Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa Rahmatullah.
Waaleykum salaam. Close, naka mu?
Ah.
Joor.
Oustaz, da nga umra ji woon?
Si, fan yële.
Alhamdulilah, alhamdulilah. Man te bàkki dem laa fa jóge quoi, heure yi maa ngi Saudi ba léegi nii.
Ah, macha Allah, macha Allah.
Waaw, maa ngi Saudi ba léegi. Léegi ma amoon question ki loolu quoi, parce que dama ne woon genre soo umree ba pare, watu bi mooy tëj kii bi, mooy tëj xaw ma imram bi xaw ma.
Waaw, watu bi mooy taxalul ba woto.
Voilà, man dem naa umra def lépp. Mais après bu ma ñibbisee fii nii Jedda, xam nga Jedda laa nekk. Bu ma ñibbisee Jedda après, bu ma delloo, ma sangu lépp ba solaat sama beneen yére, si laa doog a watuwaat. Léegi am na ñu ma ay vidéo yu ma gis ñu ne dama waroon watu balaa may simmi kii bi, mooy yére bu weex boobu noonu bi ñu sol.
Ah, yeah. Da nga avant nga koy simmi.
Waaw, loolu la ñu ne dama waroon watu avant. Léegi la mooy kii bi, àtte bi wala lenn loo war a def?
Da ngay rey gàtt. Da ngay rey gàtt, da ngay jënd, da ngay joxe kii benn gàtt quoi, nga rey ko jox ko miskin yi.
Wala mun naa woor, wala woor bi tamit wala.
Wala nga woor, waaw.
Waaw.
Nga woor ñaar, fekkee boobu mooy gën a yomb ci yow.
Waaw, man woor bi mooy gën a yomb ki man quoi.
Waaw, ko wooral, woor bi mooy gën a
Waaw, incha Allah.
parce que tant que wotu woo, waroo woon dindi kii bi ñaari si waroo woon dindi.
Waaw, après loolu laa gis quoi, ñu ne ma tant que wotu ma waru moon génnee kii bi quoi.
Si.
Léegi kooku woor bi à tout moment mun naa ko def ah?
À tout moment nga ko def.
Incha Allah, incha Allah, incha Allah.
Amul ab.
Mais oustaz nag, dëgg fa Yàlla, man maa dama lay bëggee de. Dama lay bëggee de. Non, parce que du ma la fende, liggéey bi ngay def nii am na solo trop, bu la si dara génnee incha Allah. Am na ñu la bëgg de, man ci laa bokk de, wallahi azim. Dama lay gis ngay live nii rek wala sama xol day sedd, surtout say dajit yi damay kontaan quoi, billahi damay kontaan de trop, billahi.
Rawal, rawal, rawal.
Damay kontaan de trop. Yal na la Yàlla jàppale wala lépp loo bëgg ki kaw suuf ak àllaaxira, yàlla na si Yàlla taxaw quoi, incha Allah, parce que li ngay def am na solo trop trop, dara gënul tawxiid quoi.
Amiin, amiin, mooy lépp, maa ko mooy lépp.
Waaw, yal na Yàlla aar quoi.
Amiin, amiin.
Yal na Yàlla nangul suy ñaan tam ñu ñëpp foofu ki kaaba gi.
Amiin, amiin, amiin.
Incha Allah, incha Allah.
Yàlla barkeel.
Amin waay, amin waay, billaay kontaan naa trop sax, kontaan naa trop.
Fii la ëppee, jaajëf.
Léegi xam naa après ku woor bi laay def.
Si, defal loolu, defal loolu.
Léegi man incha Allah man ko may jedd su ma delluwaatee nii naa la ñaanal de, naa la ñaanal bu baax.
Non, defal loolu, soxla naa ko de.
Non, naa la ñaanal bu baax, lépp loo xam ne mi sa xol, incha Allah naa delluwaat Jedda ñaanal la. Dégg naa delluwaat kii Màkka ñaanal la incha Allah.
Amiin, amiin. Kon foofu nga nekk quoi, foofu
Bu ma fàtte de.
Waaw, heure yi may Jedda quoi, may Jedda nii.
Bu ma fàtte de. Eh brother, bu ma fàtte de si ñaan yi de wa li mooy lan.
Waaw da
Wa bu ma fàtte de.
waaw Dëgg.
Boo demee si ñaan yi, boo woowee tur oustaz rek, woo sama tur, dégg nga.
Waaw, après mooy wax tur yi rek comme ça ñaan bi comme ça.
Nga ñaan ma de Nga ñaanal ma, ba ma ñaanal léegi dama xeex ak yow.
Non, naa la ñaanal, naa la ñaanal.
Mais nag da nga koy def xàmmeekaay quoi, dra maafe ngay wax. Xàmmeekaay quoi, pour bu gën a leer quoi.
Mais Oustaz, man dama la doon laaj, mais fii, mais Màkka garaaw na de.
Yeah, comme.
Mbégte bi.
Non, beneen affaire la.
Lu murid yi di ne mbégte bi.
Beneen affaire la.
Mu ne li murid yi ne mbégte bi, man mbégte bi moo ma dal de.
Léegi boo fa duggee, seetlu woo dara, boo fa duggee. Stress doo amati stress, da ngay dal.
Gis nga, wallahi azim laa la wax de. Depuis jour boobu noonu mooy bàkki dem, lekkuma journée bi yëpp, mais yëguma ko sax.
Non, doo ko yëg, doo ko yëg.
Yëguma ko, mais fii ngay xam ne non, Yàlla am na de.
Madine nag, Madine moo gën a garaaw Madine.
Maa la ko wax. Non, Madina moo gën a garaaw fuuf.
Madine.
Ah, Madine la ah.
Madine boo fa jógee rek. Boo fa jógee rek doo bëgg a fer. Moo tax boo fa jógee ñooy Europe yi, day mel ni yow dañ la changé quoi, day mel ni yow dañ la yóbbu beneen planète.
Kon Madine foog ma dem fa de.
Non, dem ko, boo ko mënee dëkk sax dem ko, soo ko mënee dëkk sax dem ko.
Te Yàlla. Mais Arabie Saoudite, Yàlla, non, Yàlla may na leen de fii moom chut.
Beneen affaire. Moo tax ki leen mën a gars yi kii xas Arabie Saoudite dafa dëkkul rek.
Non, fii dëkk tawxiid dëgg la, dëkk tawxiid dëgg la. Te man dama seetlu ñoom lépp macha Allah, incha Allah, ñoom Yàlla rek.
Non, di dalee da ngay di xeex sax, même xeex gisoo xeex. Xeex fi mu mujj mooy sallu ala nabi.
Sallu ala nabi.
Non, ñoom Yàlla rek, ñoom Yàlla rek, ñoom Yàlla rek, Yàlla rek. Non,
Amul dóor, amul dóor, amul dara, da ngay wax rek, ay yuuxu rek. Gars yi sallu ala nabi, dañu koy xeex, ñu ne ko sallu ala nabi, mu ne sallallahu alayhi wa sallam.
Fii dëkk
Pare ci, pare ci dem yoonam.
Fii dëkku diina dëgg la quoi, wax dëgg fa Yàlla moom.
Mais oustaz, man li ma gën a choqué woon mooy, xam nga lan? Li ma gën a choqué, oustaz, mooy gars yi heure julli boo jotee nii, gars yi doo gis magasin yi du tëju mukk. Te gis ay magasin wu or.
Bon, kenn ku koy laal.
ay magasin wu or, ay parfum de qualité. Ay gis nii du tëju, kenn du laal ay.
Ku koy laal. Man sama téléphone bàyyi naa ko fenn, may jàpp quoi, may jàpp di ma teg sama téléphone ci kaw. Xam nga seen jàkkee de amay jàppukaay ci biti ak ci biir. Ci biti laa doon jàppee, teg téléphone bi nii ci kaw. Ma jël oto dem luy tolloog ay daanaka ay 5 kilomètres yooyu. Ma doog a fàttali sama téléphone newu fa. Ma woo sama benn copain pour mu yóbbu ma, ma xool ko quoi. Mu ne ko: "Ah, xaaral, xaaral, instant yi aw ma temps quoi." Ma ne ko: "Mais bu ñu ko jëlee?" Mu ne: "Waaye ba jël, ku koy laal?" Boobu maa ngi doog a dem quoi. Mu ne ma: "Ku koy laal?"
Non, lu wér nga wax de, kenn du ko laal.
Ma ne: "Sa waay, lan lay wax nii?" Xam nga.
Kenn du ko laal.
Mais après ñu delluwaat, daanaka toog nañ 3 heures de temps doog a delluwaat. Fi ma ko tegoon, foofu laa ko fekkaat.
Billahi maa la ko wax.
Kenn laalu ko.
Non, man gis nga so rong ngay gis gars yi seen rong ñi dañuy tuur sa te duñ ko tey.
Ma ne ey, bu nekkoon Galsen.
Ay ay ay, la ilaha illallah.
Seen rongo ñi day tuur sa te kenn du ko te duñ ko tey quoi.
Ah.
Non, fii moom Yàlla dëgg fa Yàlla woote Yàlla dëgg moo fi indi nit de, wax dëgg fa Yàlla.
Non, ku fa Yàlla yóbbu moom dalaa bëgg quoi.
Sharia dafa neex de, mbokk. Sharia dafa neex, doo dégg barke Serigne diw, doo dégg barke Maulana diw, barke nangam na, doo ko dégg mu foofu ilaa yi waay.
Non, jamais, sañoo ko sax. Non, xam nga tawhid moo neex, tawhid dafa neex. Soo jëlee lépp nga bàyyi ko ki Yàlla kese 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 kese, non, sa dund day neex. Sa dund day neex, day neex.
Yàlla na Yàlla saxal, Yàlla na Yàlla saxal borom.
Dund day neex quoi.
TikTok.
Waaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Cheikhna. Xayaakum Allah.
Am na beneen TikTok bu doon bëggoon laaj. Super TikTok, yow super TikTok nga yow.
Ah.
Yow super nga yow. Kay woy TikTok.
Aywa, ziar naa leen, dara aleykum, na ngeen def?
Aleykum salaam, jaajëf, naka mu?
Sant Yàlla wóor.
Super TikTok, demal. Super TikTok, demal, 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 amul problème, maa ngi xaar, demal, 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 super TikTok.
Non, man dama doon nuyoo rek, dama doon nuyoo rek.
Non, kii ci kër gi la bokk.
Dama doon nuyoo.
Non, kii ci surga yi la bokk quoi, ci kër gi la bokk. Demal, vas-y.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Xayyakumullah.
Maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaara.
Delloo nuyoo, ahlan wa sahlan, ahlan.
Di leen jox seen wàccuwaay, di seet nu ngeen def bu baax a baax, di rafetlu liggéey bi, macha Allah. Taxawaay Di wax nag ngeen ñaanal ñu, ngeen ñaanal ñu ndax ñun tamit ñu mën a dem Màkka, incha Allah, demaguñu fa.
Xayyaaka rabbi. Incha Allah, xayr, incha Allah, Yàlla yombal lépp.
Amin yaa rabbal alamina. Waaye Amin, amin, amin.
Yàlla yombal lépp.
Dañ doon laajte ki nga xamante ni dafa nekk bitim réew, muy sol hijab, comme muy sol, ba xam ndax am na mun na sol yëre tubaab pour di ko dem liggéey naan, comme ni ñu koy waxee yëre tubaab daal, xam nga rek noonu lañ ko mën a expliquer, ndax mun na sol pantalon ak kii, ba fan la yëre bi war a mën a yem bu solee pantalon par exemple, ba fan la yëre bi mën a, est-ce que war na ko sol d'abord? En plus dama ne woon ñaa njëkk si question boobu.
Bu solee pantalon, yére bi daa war a wàcc ba ci dojoor gi. Yére bi daa war a wàcc ba ci dojoor gi.
Dojoor mooy lan?
Dojoor mooy cheville, ba ci cheville bi.
Ah, ba ci cheville bi.
Waaw, ba ci suufu cheville bi, ba ci suufu cheville bi, ba ci suufu cheville.
D'accord.
Waaw, bu fekkee mën na sol manteau yoo xam ne day wàcc ba ci suufu cheville bi, naam. Yeneen borom xam nee nañ pantalon moom du colinu jigéenu jullit. Bon, divergence la nag, parce que nee nañ pantalon daa am espace ci diggante bi. Lépp lu am espace ci diggante ñaari tànk, loolu jigéen war ko sol. Ndax pantalon boo ko solee, nit bu jigéen bu ko solee, benn tànk bi day dugg fële, beneen tànk bi day dugg fële, am na espace ci diggante bi. Ñu ne lépp loo xam ne day am espace ci diggante bi, jigéen war ko sol di génn. Ñeneen ñu ne bu fekkee fatt na, bu fekkee fatt na, Fatt na, l'essentiel mooy na fatt. Mooy fekkee sol na ko mais mu teg ci kaw loo xam ne da koy fatt ba kenn du ko gis, loolu dara. Wallahu alam.
Fatt na mooy maanaam bu eggee ba ci cheville bi nga doon wax daal, bi nga ba ci suuf.
Waaw, fatt mooy pantalon bi kenn du gis espace bu nekk ci diggante ci pantalon bi.
D'accord, kenn du gis ci tànk, ci kaw, ci diggante yeel bi daal, diggante tànk yi kenn waru ko gis.
Xam nga pantalon nit bu ko solee dafa am espace ci diggante bi.
Waaw.
Pantalon bokk ak jupe, exemple jupe amul espace ci diggante bi.
Waaw.
Diggante ñaari tànk yi bokk amul espace. Ku sol pantalon yi dox day am espace, maanaam ngelaw bu ñëwee am na fu muy jaar ci digg bi, maanaam pantalon benn tànk mooy dugg fee, benn tànk dugg fee, day am espace ci diggante bi.
Ah ok, waaw.
Voilà.
Maanaam bi ngay teg mooy wàcc ba presque pantalon bi mën na sax bañ a feeñ, cat bi rek mooy feeñ ci suuf.
Voilà, dañ ne jigéen bu mu sol loo xam ne day am espace ci diggante ñaari tànk yi. Comprendre nga? Yéen boroo xam ne loolu tax ñu tere jigéen sol pantalon di génn. Comprendre nga? Léegi bu fekkee nag sol na ko ci biir mais mu teg ci loo xam ne da koy fatt, maanaam mu teg ci benn manteau boo xam ne day àgg ba ci suuf, day fatt pantalon ba du feeñ, ñu ne loolu dara new ci. L'essentiel mooy na fatt te fatt na. Comprendre nga? Voilà. Waaw.
Léegi maa ngi kii ñëwaat ci beneen question bu ma bàyyi kenn kii, dafa am beneen question bu may xool nii rek, après ma ñëwaat ci, dañ koy bind incha Allah. Fekkee mën na la. Jërëjëf.
Malick Sow xaw ma bu ci kaw. Malick Sow.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Beneen Malick bi moo la jiitu. Malick ci kaw.
Ah, ok.
Malick Sine, Malick Sine. Malick Sine, ubbi sa micro.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Xayaaka rabbi.
Xayaaka rabbi yaa ustaas, yéen ngi si jàmm?
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Waa dañoo amoon fi benn laaj rek. Comme dama bëgg a xam ndax xadis bi ñuy wax ne boo jullee ba pare si jàkka, nga toog fa ba jant bi génn, nga naafila ñaari rakka, loolu da ngay am yoolu ku def umra. Loolu lay laaj ndax wér na. Te tamit damay laaj ndax si jàkka rek lañ ko mën a defee, wala mën nga toog boo bu nekkee da ngaa jullee sa kër mën nga def loolu tamit. Comme léegi nga jullee fajar sa kër, mën nga toog ba jant bi génn nga julli ñaari rakka. Loolu laa bëggoon a laajte. Ak yool biñ ci wax am na wala amul?
Hadis bi am na fu borom xam-xam yi dëppoo, am na fu ñu wuute. Fu ñu dëppoo mooy ngëneel bu nekk si julli fajar pare toog tudd Yàlla ba jant bi so, comme askar sunna yi ba jant bi fenk. Loolu ngëneel la. Waaye ziyaada day am payooru umra, foofu la ñu wuute ci ziyaada boobu. Day am payooru umra, foofu la ñu wuute. Albani waroon na ziyaada bi ak yeneen i borom, Ibnu Xajar waroon nañu ziyaada boobu. Naam, foofu la ñu wuute. Waaye lu gën moom mooy ñaar rakk yi nga jullee ko sa kër, ñaar rakk yi moo gën. Ginnaaw bi nga xam ne boo jullee pare toog ci zak jàkk nga zikr ba jant bi fenk, loolu am solo la, mais ñaar rakk yi lu gën mooy nga jullee ko sa kër. Jëlal benn règle: bépp julli naafila lu gën mooy nga jullee ko sa kër. Bépp julli naafila lu gën mooy nga jullee ko sa kër. Bépp julli farata lu gën mooy nga jullee ko sa ca jàkka ja.
Macha
Almuhim mooy gis naa ni xadis bi wër na, parce que xadis bi am na yoon yu bari la ñëw na ci yoon yu bari, yoon bu nekk day wuteeg moroomam. Am na ay shawahid yoo xam ne bu nekk day dëgëral beneen ba. Naam, gis naa ne loolu wër ku ko def da ngay am fa payooru ku da ngay am tiyaabay ku umra. Tiyaabay ku umra rek, ça ne veut pas dire que umra dalay wàcc, déedéet. Tiyaaba yu toll ni ku umra ngay am, waaye nag ça ne veut pas dire que da ngay am yoolu.
Ñun demaguñu umra.
Waaw, ça veut pas dire que da ngay am, ça veut pas dire que da ngay am, ça veut pas dire da ngay am yoolu umra, mais tiyaaba bi ngay am, mais yool bi ça veut pas da ngay am yool bi.
Tiyaaba bi.
Clair na?
Waaw.
Waaw.
Jazakallahu xeyran ya ustaaz.
Amiin, amiin, amiin. Xayaak rabbi, xayaak Allah.
Barakallahu fikum.
Ku per TikTok, xoolal ma question ci suuf. Ku mënul kii na, ku mënul yéeg mën na poser question ci suuf. Beneen Malick bi ci suuf, Malick Madri.
Non, instant question amagul instant, incha Allah bu amee rek dinaa ko noté.
Ok, barakallah.
Asalaamaaleykum.
Comme maa ngi wàccee quelques mbokk yi close ñi nga xam ne jotoon nañu. Waaw, soxna si, bismillah, ñëwal.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, oustaz.
Waaleykum salaam Malick, xayaakallah, ahlan wa sahlan.
Maa ngi kontaan si yow bu baax, bëggoon yàggoon bëgg a yéeg sa live, mënuma ko. Di la ñaanal Yàlla bu baax, Yàlla na Yàlla sàmm la.
Ahlan wa sahlan. Ahlan ahlan.
Di am kontaan bu baax, wallahi dama lay suivre, jàngee naa si yow lu bëree bëree bëree, wallahi.
Xayaaka rabbi, xayaaka almawla.
Wallahi di kontaan si yow bu baax a baax, di la ñaanal Yàlla.
Ahlan wa sahlan.
Yàlla na Yàlla sàmm la, Yàlla na Yàlla yokk wér gi.
Amin ya rabbi, amin amin.
Amal jaamu, amal jaamu, macha Allah, jazakallahu xayran.
Barakallah fiik axi, Yàlla Yàlla sàmm la.
Amin amin.
Shukran.
Macha Allah, ok, merci.
Xayaakumullah.
Salaamaaleykum wa rahmatulah. Am na kuy laaj ci suuf lan mooy kémit.
Kémit, ku dugg ci page bi am na ñeenti vidéo yoo xam ni def naa ko ci kémitisme pour mu gën a leer. Ku dugg ci page bi nga xool vidéo yi mu mujjee def. Alhamdulilah, am na vidéo yu supprimé wu, mais mbokk yi indiwaat nañ ko, alhamdulilah. Boo duggee dina leer. Kémitisme, kémit bu njëkk moom mooy ñoom dañu doon wax ni Égypte antique bi, ñi nga xam ne ñoo dëkkoon Égypte jamono bu njëkk bi, mooy jamono ñoom Firawna ak yooyu. Léegi dañu doon wax ni ñoom ay nit yu ñuul lañ, ñoom ñoo fa dëkkoon, ñu tuddee leen kémit comme ñoom nuñ koy waxee. Non, kémit yi nuñ koy waxee quoi, ça ne veut pas dire que loolu moo existe, loolu moo am. Déjà ñoom dañoo wuute sax Égypte antique bi ñu fa dëkkoon ay noir lañ wala ay blanc lañ, déjà ñoom dëppoowuñ ci. Que ñi nga xam ne ñooy chercheur tubaab yi, ñoom Sigmund Freud, ñoom nee nañ ñu weex ñoo fa nekkoon. Cheikh Anta nag moom théorie mooy ñu ñuul ñoo fa dëkkoon, ba xuloo na ci ñu bari, bind ci ay livre ak yu mel noonu. Mais nag lu ci gën a garaaw mooy dafa dem ba nekk léegi religion, dafa dem ba nekk léegi diine racisme boo xam ni fu mu leen yóbboo mooy léegi dañuy dem ba di ŋàññi lislaam, di ŋàññi yonente bi, di ŋàññi téere yi, di ŋàññi mboolem yonente. Ñoom nee nañ nit ñu ñuul ñi nañu dellu jaamu ay maami ñuul. Nee nañ comme que arabe yi dañoo dem dellu jaamu ay naar, maanaam jaamu seen maam moo yonente bi. Mu ne blanc yi, Occident bi jaamu seen maam muy Isa. Moyen-Orient bi dem nañ jaamu seen maam muy Moussa. Ñu ne ñun nañu am fulla dellu suñuy maam. Léegi diinay kémitisme, Cheikh Anta Diop nag moo nekk ca bopp ba. Cheikh Anta Diop moo nekk ca bopp ba. Lii yëpp moo ko fi indi, moo bind ci ay livre am ak yenn exposé yu mu doon def, yenn conférence yu ne ku dellu da ngay gis ba maam yi sax ay dieu la leen tuddee. Danaa la Akhenaton mooy dieu du soleil, naa la Osiris mooy yàllaay asamaan si, Isis mooy yàllaay terre bi, ne la Horus mooy yàllaay géej gi. Cheikh Anta Diop yooyu lay wax en tant que koo xam ne nee nañu jullit la. Comme théorie yëpp ci moom la jógee, moom Cheikh Anta Diop. Léegi nag dem nañ ba dem nag ba léegi mbir mi nekk na nag religion. Ñoom bind nañu ay livre di saaga l'islam, di saaga yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. À part Cheikh Anta Diop, seen deuxième personnalité boo xool Dumbi Fakoli la. Boo xoolee moom moo ci gën a xóot, moom moo tëral diine ji. Diine ji daanaka bokk na ci ñu ko tëral, diine kémitisme. Bind ci ay livre prière kémit, bind ci ay livre rituel kémit, bind ay livre ŋaañi l'islam, l'islam est une religion pour les nègres, xas yonente bi, jël ay saaru alxuraan tuddee ko ay saaru raciste, et cetera et cetera. Boo demee ci livre boobu, saar yu bëri la indi, mu ne saar yëpp saaru racisme la, di tagg Firawna, di tagg Firawna, di ŋàññi alxuraan.
Waaw, naan alxuraan dafa ñëw di ñu nax, di ñu gëmloo ni suñu maam Firawna ku bon la, di baaxal Firawna, di ko tagg. Léegi dem na ba nekk diine nag. Diine bi du dara lu dul dellu ci ay maam yu ñuul, jaamu ay maam yu ñuul. Comprendre nga? Gëmuñu benn diine. Nu ñuy xasee l'islam, noonu la ñuy xasee tamit christianisme, ah, noonu la ñuy xasee judaïsme. Ñoom lu ñu gëm mooy nañu dellu ci maam yi ñuul yi nekkoon Égypte, ñu jaamu leen, ñu évoqué leen, bu ñuy ñaan ñu ñaan leen, bu ñuy, voilà, bu ñuy julli ñu julli leen. Am nañ seeni julli. Seeni julli mooy da ngay toog fu lëndëm, teg élément de culte, culture africain, teg ay sondel, ay xor, leket, nga fay làmp yëpp, gëmm say bët, nga évoqué benn maam ci maam yi ñuul yi, moo xam Akhenaton, moo xam Toutankhamon, moo xam Isis, moo xam Osiris, wala sax nga xool benn maam, première révolution africain bi nga xamante ni, premier révolutionnaire africain bi nga xam ni yow fi nga dëkk moo fa nekk sax, mun nga ko évoquer, mun nga ko évoquer. Waaw, comme exemple mun nga évoquer, xaw ma nu mu tuddati, nu mu tuddati waay, Lat Joor wala ñeneen ak ñeneen. Waaw, nga toog nga ñaan leen sa soxla. Ñu ne maam yi ñooy maye, ñoom ñooy diriger àdduna bi. Comprendre nga? Te lu gën a garaaw seen diina, ñoom dañuy woote ci ñàkk pudeur, ñàkk pudeur. Nee nañ jigéenu africain na sol yoo xam ne poojam day génn, wala bu mu xeesal. Xeesal nag ci ñoom délit la. Xeesal bokk na ci bakkaar yu yóbbu dit safara ci ñoom. Nee na jigéen africain day sol ay mini jupe, ay affaires yooyu, bu ko defee muy wane bëtam, di wane, wala di représenter taaru nit ku ñuul, représenter taaru nit ku ñuul. Voilà, seen nuyoo mooy xoteb xoteb. Waaw, gis nga kii Elimane Ndiaye mi kémit la. Gis nga mu naan la jeunesse se réveille et les kémites progressent, xoteb xoteb. Gis nga caaxaan yi. Dinaa la invité fii samedi, nga ñëw fii Elimane. Soo paree samedi ma invité la, ñu wax ci kémitisme. Yaa ngi comprendre? Léegi ci gàttal ñooñu la. Amul dara nag lu araam ci ñoom. Ñoom lu araam ci ñoom daal mooy topp arab, wala lu araam ci ñoom moom mooy topp alxuraan ak topp sunna. Mais à part loolu amul dara lu araam ci ñoom, lépp dagan na. Waaw, ñoom ci ñoom lépp a dagan. Xeesal daal ak xeesal daal ñoom ci ñoom péché bu mag la. Léegi ku bëgg a xóot ci gëstu yu ma lay gëstu, dellul ci livre yi. Soo duggee ci Google di nga ko gis, L'introduction à la prière négro-africaine bu Dumbi Fakoli, Vérité et mensonge bu Kalala Omotunde. Nga dellu ci Islam est-il une religion pour les nègres bu Dumbi Fakoli. Nga dellu ci Rituel kémite bu Dumbi Fakoli. Nga dellu ci encore Cheikh Anta Diop, Alerte sous les tropiques ak Nation nègre, culture et nègre, torture, barbarie. Yooyu yëpp ñu ngi ko fay leeral. Cheikh Anta Diop nag dafa nekkoon ku muus. Ba muy nekk Sénégal sañul woon wax yenn yi, parce que xam na ni ñoom mu dëkkaloon maam yi ñu ci bëri jànguñu olof, ñu ci bëri dégguñu français. Moom da daan bind di xóotal français, di xóotal ay français. Mais nag jamono jii poulain wa mi génnewaat nañu lépp li nga xam ne Cheikh Anta Diop da ko doon wax ci di ŋàññi lislaam ak di gaaruwaale yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Cheikh Anta Diop bu demee ba yonente bi du jaar ci turam, le berger arabe lay wax, le berger arabe. Xam nga ba wax le berger arabe, jamono jooju maa ngi mënuñu woon comprendre berger arabe, kan mooy berger arabe. Parce que Cheikh Anta Diop dégg naa ci ay famille kii tarixa yi foofu la nekkoon. Xam nga nag loo mënta wax nag ci tarixa maam yi njëkk yi daañu woon toléré ngay ŋàññi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Daaw ñu ko woon toléré. Mënoon nañ nag nekk ci ay bidaa ay yooyu, mais daaw ñu woon toléré ngay ŋàññi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. D'abord dañuy wax sax Cheikh Ibra Fall moo ko dugal, moo ko fayal njàng, maanaam moo ko dugal mu jàng. Maanaam Cheikh Ibra Fall moo takkoon yaayam ci histoire, ci lu ñuy wax ne Cheikh Ibra Fall moo takkoon yaayu Cheikh Anta Diop, comprendre, moo ko fayaloon njàng. Léegi nag lu sànq Cheikh Anta Diop mooy ba mu demee, ba mu jàngee ba dem ba génn ci biti, loola ko sànq. Parce que ci franc-maçonnerie la njëkk a jàng philosophe, comprendre nga.
Léegi ba mu demee nag, loolu la jël ëlbati nag, indiwaat ko ci kémitisme. Maanaam gis nga racisme fu mu lay yóbbu, racisme dafa graaw. Xeexal der bu ñuul yóbbee na Cheikh Anta Diop mu dem ba weddi alxuraan, bay gaaruwaale alxuraan, di gaaruwaale yonente. Parce que page bi ma dugal, soo leen duggee ci compte bi, dugal naa fa benn page. Ba mu ñëwee ci Alerte sur les tropiques, téere boobu, chapitre religion, mu fay expliquer, mu ne pourquoi ñun ñu ñuul ñi, maanaam ñu bàyyi maanaam ñeneen ñi nga xamante ni bokkuñu ak ñun dugg ci ñun di ko jaaree ci diine pour di ñu nax. Mu ne ñu bari ci ñun, mu ne arab yi imposé nañu seen philosophie jaaree ko ci diine l'islam, jaaree ko ci ngëm-ngëm, di ñu nax. Lan comme foofu lan la bëgg a wax? Du arab yi, alxuraan la, alxuraan mooy arab, alxuraan la bëgg a waxal. Inna anzalnaahu quranan arabiyan, ñoo ko wàccee alxuraan mu nekk ci làkkub arab. Comprendre nga? Mu ne yooyu yëpp du dara lu dul dévier ñu ci l'essentiel bi. Moo ñun suñu war a focus mooy lan? Der bu ñuul ak maam yu ñuul yi ak xeexal der bu ñuul. Te Cheikh Anta, te dañoo mën a fen ñoom kémit yi, dañoo mën a fen. Ñoom dañuy dem naan la islam dafa ñëw joxul benn gëdd noir. Ñoom loolu la ñuy wax. Te lu gën a doy waar ci ñoom, ñu si bëri si ñoom Bilaal la ñuy jël def ko profil. Waa yow bëggoo l'islam, da ngay gaañi l'islam. La yow foo xamee Bilaal? Yow Bilaal moo la, yow islam moo la présenté Bilaal. Yow sans l'islam doo xam Bilaal, islam moo la présenté Bilal. Waa léegi yow islam présenté la Bilal, yow nga ne islam du diinay dëgg, ay naxaate la. Waa islam boobu moo la xamal Bilal. Yow nga jël Bilal def ko photo profil di xeex daal wooy vive Bilal. Ba ñu naa la waa la boo tax Bilal yéen doo la wax ay xadisam. Yéen foo la xamee Bilal? Yow kay boo weddee, boo bañee ginaar kay da ngay bañ ay cuujam. Yow mënoo bañ ceebu jën ba pare, mënoo bañ ceebu jën ne noonu suul bi quoi, suul beeg bëggëj bi, loolu mënul nekk. Maanaam luy wane ni tuumaal bu ñuy tuumaal lislaam day xeex yonente bi, day xeex der bu ñuul, loolu ay fen la. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam, ba ñu soxlaa noddu, saxaaba yu bari taxaw, ku nekk di xaar ñu ne la noddal ak noddu ngeen lu ci nekk. Abu Bakar mu ngi fa, Umar mu ngi fa, Ousmane mu ngi fa. Ñaata saxaaba ñoo fa nekkoon bëggoon nodd? Yonente bi xool leen ñoom ñëpp ne Bilaal dama nodd. Bilaal lan la woon? Bilaal nit ku ñuul la. Xool nu mu joxee foofu gëdd nit ku ñuul. Keroog ba ñu demee ci Kaaba récupérer Makka, saxaaba bu nekk bëgg a yéeg ci kaw Kaaba gi, mu ne Bilaal dama yéeg nga nodd. Der bu ñuul moo yéeg ci kaw Kaaba bi, tiim ñu weex, ñu fi nekkoon ci suuf ñëpp nekk ñu weex, mu yëkkati kàddu bi Yàlla. Mu ne sallallahu alayhi wa sallam, xoolal sallallahu alayhi wa sallam, Yàllaa ko yónni, xamoon na ni lii yëpp théorie yëpp dina ñëw, du def par hasard, lu mu def Yàllaa ko def loo. Xamoon na ni théorie yi du mës a ñëw. Alquran dafa am benn aaya bu leer boo xam ni dafa dajji kémitisme, benn aaya bu leer dafa dajji kémiti lu ñuy wax, dafa dajji racisme. Mu ne yaa ayuha nnaasi inna xalaqnaakum, yaa ayuha nnaas inna xalaqnaakum min dhakarin wa untha wa jaalnaakum shuuban wa qabaila li taarafu inna akramakum inda Allahi atqaakum. Ñoo leen jël def leen ngeen nekk ay góor ak jigéen, ngeen nekk ay xeet ak i raas, xonk, ñuul, weex, pour lan? Ngeen xamante. Yéen ñëpp boo leen xeesoon peut-être da ngeen di réeroo, doo leen xamante. Dañoo def ñii ñuul, ñii xees, ñii jaune, ñii rouge pour ngeen xamante. Lan la wax? Ku gën ci yéen mooy ku gën a ragal Yàlla. Cheikh Anta ñëw di la théorie comme quoi islam da doon ñëw di xeex der bu ñuul, loolu ay fen la. Pourtant verset yi Cheikh Anta Diop gis na ko, yoroon na traduction français bi, gis na ko. Yonent sallallahu alayhi wasallam wax ci xadiis yu leer yu ñëw ci Buxaari, xadiis yu leer, mu ne laa fadla li arabiyin ala ajamiyin wala ahmarin ala aswadin wala aswadin ala abyadin illa bi taqwa. Yonent bi daa tudd arab, mu ne arab gënul ku dul arab, mu ne arab gënul ku dul arab, mu ne ku xonk gënul ku ñuul, ku ñuul gënul ku weex, lu dul si ragal Yàlla. Ko ana racisme ci l'islam?
Yéen kay yéen a raciste, yéen racisme moo leen yóbbee ngeen weddi l'islam. Yéen racisme moo leen yóbbee yéen ngeen jël der bu ñuul teg ko ci kaw lépp. Maanaam ñoom la ñuy woo nit ñi, ñoom la ñuy woote, la ñuy jiiñ nit ñi, ñoom kémiti ci ñoom la nekk, ñoom Cheikh Anta Diop, ñoom Dumbi Fakoli ci ñoom la nekk. Parce que ñoom rek ngay dégg ñu naan der bu ñuul moo gën yeneen der, ñoom rek ngay dégg ñu koy wax. Islam amul fenn fu mu waxee ni arab moo gën ku dul arab. Doole ma ko indil fenn fu ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee, doo leen ko indi. Wallahi doo leen ko indi, wa rabbil kaaba doo leen ko indi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa doomoo woon Usaama, dafa doomoo woon Zeyd. Zeyd ku ñuul la woon, da ko doomoo woon moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam jël ko def ko doomam, ba ñu naan ko Zeyd Ibnu Muhammad, ñu naan ko Zeyd doomu Muhammad. Ci lay Alxuraan wàcc ne nit ki dee askanale seeni baay, comme que baayam du Muhammad, askane leen ko baayam, uduhum li abaihim. Ah, der bu ñuul la jël doomoo ko. Yonent sallallahu alayhi wasallam takkoon ku ñuul muy Maria. Boo waxee ne ñu ne la non, yonent saa da ko après da koo wàccoon, mais du boobu kese. Ba pare seen contradiction, ñoom dañuy ŋàññi maam Ibrahim. Ba pare seen contradiction, ñoom kébit yi dañuy ŋàññi maam Ibrahim ak yooyu yëpp. Ba pare ñu ne non, Ibrahim boo gisee mu wàcc fa Haajara dem ci Saarata parce que Haajara daa ñuuloon. Waaw, yow weddi nga lislaam, yow gëmoo Ibrahim, gëmoo lu ci nekk, lépp ay fen la. Lu sa yoon ci ca kamu takkoon ku ñuul la moo tax mu bàyyi ko fa. Yow nee nga histoire bi dañ ko falsifié, wërul ay Ibrahim ak yooyu yëpp dañ ko créé, dara wëru ci. Waa léegi yow looy lijjanti kamu takkoon ku ñuul la moo tax mu bàyyi ko foofu dem ci ku xees ki. Te boo la gisee ñuy tagg Firawna, tagg yoo xam ne Firawna mooy ku gën a bon ci lu Yàlla sàkk ginnaaw Iblis. Cheikh Anta Diop day ñëw ragg Firawna, ragg ko, ragg ko, ragg ko, ragg ko, tagg ko. Firawna la la fi nekkee woon? Tëddee jigéen ñi, rey xale yu góor yi. Inna Firawna ala fil ardi wa jaala ahlaha shi'an yastad'ifu taifatan minhum yudabbihu abnaahum wa yastaxyi nisaahum. Di rey xale yu góor yi, di seeg jigéen ñi ci lu ko neexul, jaay doole. Akareto atom bu ñuy wax 70 soxna la amoon, 70 coro. Day xool ku ko neex rek par force, jigéen bu ko neex par force mu tëddee ko. Seen maam boobu, seen maamu kàccoor boobu. Ngeen ñëw ngeen ñi fatt ci ay xoba xote ba ay der bu ñuul ak ay nangam nangam. Islam jullit la xam, islam xamul ku ñuul ak ku xees, islam ku mu xam mooy jullit.
Mais oustaz, kémiti am ay jabar tubaab nag, te ñu nekk Europe fii, ñu bëri fii si ñoom.
Xoolal lool, voilà, xoolal ma contradiction yooyu.
Ñu bëri si ñoom.
Yéen kay ngeen a gën ñëpp, takk leen ci ñuul ñu tax ngeen takk tubaab yi.
Waaw kay.
Ñibbi leen Afrique, ñibbi leen Afrique, loo leen def, loo leen def, loo leen def Europe. Yéen a fees dellu Europe, seen siège fee la nekk, seen siège Paris la nekk. Dem naa ba foofu, ba ma soxlaa seen livre dem naa ba foofu. Seen siège mu ngi Paris. Am nañ temple comme temple maçonnique Los Angeles, temple Kémite comme temple maçonnique yi moom la ñu am. Te dañoo am link ak franc-maçonnerie, parce que Cheikh Anta Diop ci boppam moom dafa amoon ay xalaatu franc-maçon au début. Te Sénégal bu jógee daal la Cheikh Anta Diop révolutionnaire la, xeexal na der bu ñuul. Lu si yoon, ñun lu ñu yitteel mooy l'islam, kuy xeexal l'islam si yoon nekkul, kuy booy xeexal der bu ñuul te yow nga nekk yëfar, lu si yoon da see nekk. Ñu dañoo wàcc kaw suuf pour xeexal der bu ñuul. Yàlla wàccee ñu pour ñuy xeexal der bu ñuul, Yàlla daf ñuy wàccee pour ñu jaamu ko. Loolu mooy mission bi. Der der la rek, der der la rek. Yàlla moo jël, voilà, Yàlla la moo jël bii def ko mu ñuul, jël bee def ko mu xees, jël ba def, mais yëpp benn la, nit nit la rek. Mais lépp nit la, tànk, loxo, nopp, bakkan, baat, bët, gémmiñ, loolu kese la. Comme ci ay caaxaan kese lañ nekk. Xam naa du ñàkk ñu def ci live spécial, mais bëgguma leen di may buzz noonu trop quoi, parce que ba ma defee vidéo yi laa rendre compte ndeke ñu bëri xamuñu leen. Ci laa ne mënoon naa ko sax bañ a def, comme que ñu bëri xamuñu leen, mënoon naa ko sax bañ a def.
Oustaz, vidéo boobu baax na si de, vidéo boobu baax na, baax na de oustaz, baax na de. Baax na de parce que
Parce que léegi damay bañ ñu leen xamul woon commencé di leen recherche quoi. Di leen may benn importance.
Non, parce que Kémiti baaxuñu sax si àll oustaz, ñii day baax si ñoom nga dajji leen dajji bi wér. Wallahi gars yi.
Dañoo commencé am doole sax de. Maa la ko wax.
Li oustaz wax dëgg la de. Man bi may door a dugg TikTok, dama ñëw rek, dama yem si seen panel, mais jour boobu la ma fa dégg, sama journée dafa dem, sama bopp bi da doon exploser tellement.
Non, da ngay tiit.
Ba ñooñu sori leen rek moo gën.
Non, da ngay tiit.
Moo tax li oustaz wax nii, waa xanaa di alerter nit ñi pour ñi bañ di dugg si ñoom, ñi bañ a déglu seen wax.
C'est ça en fait. Dafay mise en garde affaire yooyu, dafay mise en garde ba pare di leeral seen pas-pas, nit ñi xam ban genre pas-pas la gaa yi am. Loolu mooy surtout loolu, di leeral daal, di leeral seen pas-pas, pas-pas yu bon la. Parce que am na question yu bëri fi nekk nag de, dégg nga, après incha Allah boo kiiwee rek ñu wax si question bi.
Pas-pas bu bon. Ok, ko xaaral ñu ci kaw, bu ñu jeexale ñu ci kaw.
Waaw.
Man mën naa ñëw wala ma xaar ñeneen?
Waaw, léegi ñëw sa question yow, après ñu dem si ñeneen.
Waa, pour kii nga xamante ne nii dafa am ay bor, est-ce que kooku war mën na aj wala mu umra?
Non, bu fekkee ka bu amal bor mun na ko muñal, mun na dem aj. Bu fekkee kooku nee na ko muñal naa la, mun na aj, loolu du problème.
Mais sinon mënul dem.
Mais umra moom aajowul, umra moom aajowul loolu.
Umra aajowul, mais aj moom il faut.
Naam, bu fekkee kamu kii kamu jaral bor jox na ko benn app, loolu amul dara lu muy jotee ak aj bi.
Mais comme par exemple, xam nga léeg-léeg mun nga am fii bor, mun du nekk benn personne, comme mun na am société sax wala banque wala genre yooyu.
Non, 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 loolu moom taxul ñuy wax, loolu taxul ñuy wax.
Ok, alhamdulilah, jërëjëf, barakallahu fik, yal na Yàlla guddal bu baax a baax, macha Allah. Sàkk si yéen ngeen ñaanal ñu tam bu baax a baax, jërëjëf.
Incha Allah, barakallahu fiikum.
Mun nga ma wàccee, merci, maa ngi ci suuf di tapote, incha Allah.
Baye Niass.